Ñonduux di ab village bokk ci commune bu Niakhar, région bu Fatick, amaloon ay bés cosaan ak aada ci giiru 2 fan ci weeru octobre ba 10 fan ci weeru octobre 2021. Bés yooyu ñu gën see ràññee lii di activité yi: ñëmbat garab, set setal, mbapat ak tournoi football bu jeunesse Ñonduux, organisé par ASC Jàmmo bu Ñonduux. Équipe yu demoon final di ASC Naareen ak ASC Bakhoum. Ñu tuddee ko maître Bassirou Ngom, directeur général SNR, di responsable politique APR, am mbégte ci jeunesse Ñonduux.
Final bi kontaan parce que man dama yàgg ànd ak waa Niawoul, parce que dama considéré aussi dama bokk Niawoul, te loolu dëgg la, parce que dama fi bokk ci benn côté. Donc loolu suma dëkk laa ñëw di remercier ñëpp, parce que jeunesse lii la ñuy xaar ci jeunesse, parce que kontaan naa ci ñoom. Jeunesse mooy dafa war a engagé wu, jeunesse mooy dafa war a xam lu mu bëgg pour dëkkam, jeunesse mooy dafa war a seet nu muy def pour boole ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ay jeunes lañu, dëkk ci dëkk bi, dëkk autour de dëkk bi. Je pense que loolu lañ def semaine culturelle. Ci semaine culturelle bi defuñu football kese, def nañ reboisement, def nañ ay set setal, def nañ loo xam ne ñu ngi ñaax jeunes yi ci lu baax, ci civisme. Je pense que loolu la ñuy xaar ci ñoom. Te man politique noonu laa ko gisee. Politique, jeunesse booy dugg ci politique da ngay gëm sa bopp d'abord, gëm sa dëkk, parce que boo ko deful rek doo mën a jàll ci politique, donc doo am une utilité ci politique. Te je pense que ñoom am nañ utilité ci politique, parce que gëm nañ seen dëkk, gëm nañ li ñuy def, gëm nañ ñi nga xam ne ñoom seen i mbokk, te loolu moom la ñuy xaar ci ñoom. Encore une fois, je les félicite, équipe yëpp kenn démérité wul. Depuis le début ñu ngi football te kenn déggu fi ay. Donc loolu la ñuy xaar ci jeunesse. Tey ki gagné gagné na, ki perte perte na, mais dama jàpp ne kenn gagnéwul, kenn pertul. Jeunesse su Niawoul yëpp, jeunesse su arrondissement Niakhar yëpp ñoo gagné ci li nga xam ne moo fi am tey, parce que gis nañ fi fair play, gis nañ fi discipline, gis nañ fi engagement.
Maître Bassirou Ngom di avocat de formation andi ay leeral ci wàllum yoon ci situation dëkk bi fu mu toll nii.
Gis nga, procédure dafa am, te je pense que lii la ñuy xaar ci état de droit. Nee nañ lii am na, ñi nga xam ne ñoo ko war a càmbar jóg càmbar ko. Loolu la ñu gis instant yi. Gis nga, bu dara amee, justice aussi dafa am nu muy doxee. Comme am na nu muy doxee, gis nañ ne am nee nañ ko am na lu xew, procureur ñu saisir ko ci loolu, mu jàpp ne am na ñu ñu tudd, mu ne ñi ñu tudd, parce que bu dara amee rek dañuy xool ñi ñuy tudd, est-ce que am na ñoo xam ne loi protégé na leen. Donc comme am na ñoo xam ne loi da leen protégé, c'est-à-dire règlement intérieur Assemblée nationale, nga xam ne loi organique la, moom moo protégé député, ba jàpp ne député boo xam ne bu ñu ko tuddee ci mbir, mënuñu ko interpeller tant que levé wuñu immunité parlementaire am. Loolu nag bu amee, dañuy laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a def par la voie hiérarchique. Day laaj ministre am, parce que ministre am mooy ministre de la Justice, mooy saisir Assemblée nationale ne leen de tribunal am na fa dossier boo xam ne ñëw na fa, nee nañu am na ñoo xam ne ay député lañu, te comme mënul leen déglu, mënul leen interpeller tant que yéen lever seen immunité parlementaire, ñu ngi leen di ñaan ngeen statuer ci levée de immunité parlementaire ñii. Donc loolu moo ci am, loolu moo amoon ci ñeneen, loolu moo am ren ci bii. Et je pense que ni mu war a amee rek noonu la amee, mais yéexul, gaawul, dafa topp procédure normale. Xam nga, Sénégal dañu war a bàyyi suñu bëggee politique rek nañu politique. Ñi bëgg a nekk société civile, nga xam ne contribution la war a def, ñu def ko, mais kenn warul topp koo xam ne dafa am lu métti, nga utiliser lu métti loolu pour def sa politique wala nga def sa activisme. Loolu moom gëwuma ne responsable la. Soo bëggee def politique, dama def politique, am nga proposer dara population yi, bu fekkee ne wóolu nañ la, ñu jox la. Sooy def activisme aussi, sooy def société civile, da ngay proposer ne lii lay proposer pour dëkk bi, ñëpp dégg ko. Mais di xaar dara am lu métti ci famille wala lu métti ci ñett, nga ne dinaa utiliser loolu, dinaa jéem a dugal loolu ci sama combat bu bopp, je pense que loolu nekkul attitude bu responsable.
Kii di monsieur Diegane Diouf, ingénieur informatique, responsable politique, président ASC Jàmmo bu Ñonduux, am mbégte ci déroulement final bi tey feddali kóllëreem ci maître Bassirou Ngom ci taxawaay bu am solo bu mu am ci dëkk ba, di woo autorité yi ñu gëstu Ñonduux.
Tournoi bi, mbégte rek laa ci am, parce que mën naa wax ne dans l'histoire de ce village, lii c'est une première. Donc tournoi bi, yaakaar naa ñun ñëpp seetaan nañ ko. Il y a le fair play, vraiment football bi neex na, te manifestation bi aussi, ambiance yi neex na, mise yi aussi am na doole. Li ñu bëgg rek mooy xanaa autorité locale yi jàppale ñu rek, surtout suñu leader bi nga xamante ne moom la ñuy àndal, muy maître Bassirou Ngom, nga xamante ne lépp loo xamante ne si wàllu defar la jëm rek, moom yàqu ci dara. Donc xam naa ne am nañ ci yaakaar bu baax beneen yoon, beneen édition bii ñëw, incha Allah, bu ñu fi Yàlla bàyyee, Xëy na terrain bi, état bi mu nekk nii, xëy na dina gën a améliorer. Problème yi gën a fës fii Ñoondu nag, mën nañu wax ne si dëkkuwaay bi, li si gën a am problème mooy courant d'abord, suñ électricité, parce que gis ngeen déjà fii nu mu lëndëmee. Gis ngeen si dëkk àll yi la ñu dëkk, donc am nañ problème mu courant, am nañ aussi problème mu santé. Suñu éducation aussi, am nañ école, mais buñ ko mënoon gën a développer, gën ñu jàppale aussi si wàllu yooyu aussi, dinañu gën a arranger trop, parce que fii amul case de santé, amul poste de santé, amul aussi courant.
Si bésu cosaan ak aada yi, si final bi, ASC Baaxum doon jongante ak ASC Naareen 1-1. Ñii di ASC Baaxum mujjee jël raw gàddu gi par tirs au but. Ñu jeexalee ko si mbégte ak bànneex.